Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey ci wàllu justice ak itamit kuréel gi nga xamante ne mooy UMS jotaamal assemblée générale am. Bokk na ci yéen kaay yi ne Cheikh Ba moo fa falu bees, moo fa wutu Ousmane Chimère Diouf ci bopp UMS. Yéen cabinet attaque jëm ci wàllu justice ak convocation jëm ci wàllu magistrat yi ca kanamu Assemblée nationale tax na Walf Quotidien am ci taxaw seetlu, gis ne UMS ak Pastef ci jamono ji sagara ngay xeeñ seen diggante. Ousmane Chimère Diouf mi fi jiite woon UMS xam le ne seen liggéey mayu leen ñu topp wàllu populisme. Bokk na ci tamit justice warta topp way politique yi ci seen waxin ak ci seen doxalin. Loolee duñ ko nangu benn yoon. Amadou Ba, député bu Pastef, xamle ne wàllu Assemblée nationale waruñu ko féetale mbirum populisme. Loolee la gis ne jaaduwul. Ousmane Diagne, jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon, xamle ne ni yoon di doxee ci réew mi dañ ko war a sàmm. Ba tax na gis na ne magistrat yaa ngi def seen liggéey. Sàkku na ci ñëpp ñu ànd ak dal ba mun a jox gëdd ak cër ga ca war yoonub Sénégal. Yéen kaabi di Las desandek ñun ci googu lépp ndaje waa UMS. Cheikh Ba ma ko jiite bees bay waar wu yaatu nag ci wàllu justice fii ci Sénégal. Yéen cabinet UMS nee na ñett du mos a teg tànkam ca Assemblée nationale. Li doonoon càkkuteefu député yi ngir ñu mun faa déglu ay magistrat, loole nag la ñu gis ne warta mun a nekk. Mu ngi ci yéen kaabi di Las ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Vox Populi ne bokk na ci kaddu dëgg yi nga xamante moom la magistrat yi jota yëkkati jëmale ko ci way politique yi. Ousmane Chimère Diouf mi fi jiite woon UMS wax ne liggéey seen liggéey àndut ak populisme. Jot na sax dànkaafu way politique yi. Bokk na ci jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon, Ousmane Diagne, dikkaat na tamit ne nañu sàmm suñu justice bi. Cheikh Ba xamle ne moom mi falu bees ci boppu UMS ma ngay sàkku, ma ngay xamle ne lii di magistrature bi daanaka day arbitré ci tànk yooyee la ñu nekk. Ba tax na duñu jeng te itamit duñu féete boor. Ba tax na diggante gi daal la ñu fas yéene féete ngir àtte ci dëgg. Mu ngi ci yéene kaabi di Vox Populi, moom Cheikh Ba mi jiite UMS. Yéene kaabi di Le Quotidien dañu xamal ne googule kuréel sax at mu jot ma nga doon di baaxoo di amal ndaje ca Petite Côte, waaye nag 2 at a ngi nii ndaje gi ni mel amatul ca Petite Côte. Dakar gi lañ koy defee. Te ci fàttali sax 40 million la ca njiitu réew ma woon di Macky Sall doon leen jox. Cheikh Ba nag mi wutu Ousmane Chimère Diouf ci boppu UMS wax na ne dina def liggéeyam ngir kuréel gi ni mel mun a jëm ca kanam. Lépp lu jëm ci wàllu magistrature bi tamit mun a taxaw ci anam yi génn. Yéen kaabi di yor yor gi xëy taxaw ci nganuk Ousmane Sonko, premier ministre Turquie. Diaspora bi nag mi mu ne ñoom ñooy ambassadeur yu njëkk ngir gën a wone taarub Sénégal, wone itamit doole ak koomub Sénégal, wone image bu rafet ci Sénégal ca bitim réew. Diaspora googe sax ne dañ ci béy seen waar. Ousmane Sonko sàkku na ci doomu Sénégal ya yeewoo ca bitim réew, kenn ku ne na def sa wareef ba kenn du la nasaxal wala boog di la faagagal, di la bunduxatal. Bokk na ci wàllu coopération économique diggante Istanbul ak Sénégal. Bokk na ci daañu taxaw ci juróomi poñ yoo xamante ne buñ ca jaaree mun naa gën a ñoŋal koomub Sénégal ci wàllu énergie, ci wàllu industrie ak ci wàllu numérique, wàllu njàng meek njàngale mi ak paj mi. Premier ministre jot a rafetlu nganam googe ca Turquie. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi. Yéen kaabi di Sud Quotidien di ñu dégtal Dakar Ankara, daanaka digg ya nga xamante ne ñoo ca tukkee ak stratégie doxalin gañ ca bëgg a amal ci diggante ñaari njiitu réew yi. Ba tax na premier ministre wax na ca ne daañu addu ci wàllub énergie, wàllu raffinage ak textile, ba ci wàllu koom ak mbéy mi. Bokk na ci digg yi nga xamante ne moo ca tukkee bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Yéen kaay geneen di Réew mi Quotidien ci googu lépp ngan ca Turquie fa la dale ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu duppe ay intellectuels, les soi-disant intellectuels. Ousmane Sonko dal na ci seen ndodd jëm ci plan de redressement économique et social mi ñu ne yooyu la xeetu intellectuel ña ngay critiquer guddeeg bëccëg te duñ ko teg ci xam-xam. Amul lenn loo xamante ne mun nañ ko caa teggi ci bile plan de redressement économique, mun faa teg li gën bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Les Échos ne Sonko yemu ca Turquie sax ca la jota dal ci APR, dal itamit ci waa PDS ak Parti socialiste ne defuñu fi dara ci réew mi. Ousmane Sonko fàttali ne li nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jota amal ci diiru 15 weer Luñ fi jot a réalisé ci ay projet ak yeneen ak yeneen, buñ ko defoon 65 at a ngi ni weesu, kon Sénégal waroon na weesu fa mu nekk tey. Yéen kaabi di Les Échos ne lu aju ci géew politique bi, Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kaddu xalif bi jot na métitlu tëjum kaso Karim Wade ak Cheikh Béthio Thioune ci nguurug Macky Sall. Moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké xam ne Touba def na jéego yu mag a mag, taxawaay gu mat sëkk la Touba amoon ba jàmm ne ñooy ci fitnay politique yi fi amoon ci 23 juin 2011, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Yéen kaabi di Le Quotidien desandek ñun ci géew politique bi. Alioune Sall di rakk ci njiitu réew ma woon di Macky Sall. Alioune Sall moomee mosoon a jiite mairie bu Guédiawaye, tey ji du moyu na géew politique bi, ma nga ca leneen. Àdduna nag ci coow li fi jib ne day fa porte plainte Ousmane Sonko. Alioune Sall weddi na tuuma yi ni mel, ne ci coowal Petrotim mosu ca clamé ci yoon kii di Ousmane Sonko premier ministre. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Quotidien. Yéen kaabi di L'Évidence xëy duñu jàngatal wàccaayu màggalu 2025 Touba Mbacké tàmbale doon célébé yoonu askan wi ngir ñu bari mun a dem fekk ji googule màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Lu aju ci wàllu matuwaay nag, kilifa yi jël nañ ko ba ci wàllu paj mi, hôpital Cheikhul Ahmadul Khadim foofe ca Touba, ki nga xamante mooy docteur Moustapha Sourang na jël nañu matuwaay yi war ngir taxaw askan wi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu paj mi, fajute doo fay dara, consultation ki yeneen ak yeneen, lépp jàppandi na ci jamono ji ngir mun cee gindi gunge askan wi ci màggalub ren gi. Di leen di ñaanal màggalum jàmm.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndombo gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.